Ñu continuer dem ci Samba Biaye gi mi nga xam ni daal jàpp na ni moom terrain yi nga xam ne wala bokk maison de la presse bi nga xam ni daal ñu ngi ko tuddee ki nga xam ni moom mooy kii ñu koy waxati Mame Less Camara. Dafa am nag terrain yoo xam ne Macky Sall, loolu Macky Sall ko fi sumboon bàyyi ko fi, muy sàkku daal loolu toll ci 400 millions na leen ko président Diomaye jox. Alaaji Modou Diouf.
Mon ambition, encore une fois, je ne voulais pas voir un seul technicien de l'information payer de sa poche la parcelle. Ce que je veux aujourd'hui, ce que je souhaite que le président de la République lui-même, véritablement, essaye de prendre en charge véritablement au moins les parcelles pour la cité de la presse, et il en est capable. Je ne sais pas s'il est au courant ou non, je sais que s'il est au courant, c'est possible, parce que 400 millions du président de la République, pour moi, c'est rien du tout. Donner, payer les parcelles à 400 millions, vous dites c'est donné à tous les journalistes, notamment aux 200 journalistes. Véritablement, je pense que le président de la République peut le faire. Ça va rester dans la postérité parce que l'histoire retiendra que c'est lui qui a posé la première pierre, encore une fois, je le répète, de la cité de la presse et qu'il a soutenu la presse dans ce projet-là. Et ça, c'est très important.
Voilà, mi noonu, kooku moo jiite maison de la presse, cité bi nga xam ne nag moom la ñuy tuddee Mame Less Camara, yàlla na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Assane daal, cité boobu ñoom la ñuy sàkku président Diomaye jox leen ko, ñoom journalistes yi. Defe naa nag ma nga toll ca 400 millions. Daal lu ñu jox leen ko ñu dëkkee ko, loolu daal dana ci am solo ndax ay boroomi kër lañ te xam naa soxla nañ ko.
Cité bu ñu liggéey ba pare la.
Non, amaguma info bi ndax pare na.
Ok.
Ay terrain la, mais bëgg nañ ko def, Macky Sall ko sumboon.
Ah waaw. Waaw, loolu de am na solo lool. Son yi bu nañ ko def rek loo xamante ni chroniqueurs yi it.
Mu ne.
Chroniqueurs yi ak journalistes yi ñuy wax, nañ leen wax ni leen yéen ñi nga xamante ni yéenay wax ci presse wala yéenay wax daal ñun ñi di leen dégg. Lii kat bu dee jar benn bu nekk 10 million, yéen ñiy wax ku ci indi 7 millions da nga ko moom, weeru dee nangam ngay dugal ba mat 7 millions muy sa yëf nga moom ko. Nañ ñu ko defalee noonu ñun ñëpp.
Assane, yow lu la ci? Lu la ci?
Lu ma ci?
Ñoom ñii ñoom ñooy sàkku lii.
Bu dee ñoom kay sa waay sàkku kenn du leen ko jox.
Lu tax?
Ah, nañ ko teg ci yoon rek. Na wax ne ñun ñooy wax ñëpp laa wax man. Liñ tuddee Mame Less Camara bu dee ay terrain la ñu ni nañ leen ko fayal ñoom ñu dëkki ko duñ fay dara, loolu mënta ne kenn du leen ko fayal. Waaye nag mën nañ koo teg ci yoon ni leen kenn ku nekk kat bu dee dañ ko joxee 10 mën nañ leen koo joxe juróom juróom yët duñ weñ seen loxo ni leen indi leen ko daar daar. Waaye daal mën nañ weer wu nekk kenn ku nekk dugal nangam, boo matalee nga moom ko, bu la neexee nga dugal liquide moom ko. Waaye nag ci kaw ngay wax ci télé wala rajo wala site internet wala boog ci YouTube bi wala ci TikTok bi wala ci Facebook bi ngay wax loo xamante ni mën naa jaral jural njariñ réew mi te amagoo kër. Boo amee kër kenn waru la koo jox ndax buñ la ko joxee da nga koy jaay. Ku amagul kër nañ ko ko jox. Joxe hélas.
Kii maa ngi ko indil ku jiite maison de la presse. Assane dugg ca TikTok ba, dugg ca Facebook ba, dugg ca waxkat ya, ñëw daal leen dugal ci maison de la presse. Assane, maison de la presse day segg di nekkul ni ñooñu ngay lim ñëpp tey le këru presse wala ñiy wax wala kii reconnaître nañ leen.
Ñi ma lim ñëpp am nañ njariñ de, est-ce que ëpp ñu njariñ ñi sax?
Ah non, waxuma amuñu njariñ de.
Waaw, moo
mais dama ni Samba bi ay moom li mu jiite. Muy ñoom ñooy sàkk ñoom.
Waaw.
Yow nga dugal ci ñële.
Waaw, man daal su ma si bokkee na demee noonu, su ma si bokkut nag moom nañ ko defar ba mu yaatu. Bu fekkee ni kii na sax ñu def ko loo xamante ni ab école la, ñoom journaliste yi ñu dem di fa jàngi. Waaw, nañ ko def école bu mag ñu dem di fa jàngi ji.
Maanaam yow daal boo ci bokkee.
Waaw, ma si nañ ñu ko jox ay kër.
Soo ci bokkul nag
Soo si bokkul nañ ko def école bu mag, ku bëgg a jàngi dem jàngiwaat ndax seenum njàng mokku tojul, seenum njàng tojul de.
Aw lii soxor la de, lii nag mooy soxor. Maanaam bu ma añul kenn du añ, nañ jël añ bi jox ko xari. Lii loolu la Assane wax de.
Naa dëgg de, waaw, idée la de, idée la de.
Du idée kay.
Def ko école bu mag ñu dem jàngiwaat.
Mais jànka yaa ngi fi.
Na seenum njàng bënn.
Njóogu.
Waaw.
Te pourtant journaliste yi dañ koy tiitaroo de. Des fois journaliste yi dañ koy safoo, waaye gis nga tey fi mu leen dugal, takk na leen bañ jekk ni leen jàngiwaat leen, mokkalu leen. Ñu ngi nuyu borom Réew mi quotidien, doomi Mbagnick Ndiaye, Mbagnick Diop.
Waaw, ñu ngi koy nuyu moom administrateur journal boobu ñu ngi koy nuyu bu baax.
Moustapha Diop.
Macha Allah.
Waaw, Moustapha la tudd, waaw Moustapha ñu ngi koy nuyu.
Ñu ngi koy ziar.
Alaaji, noo déggee waxi Samba gi?
Waaw, wax ji de ak période bi ñoo méngoowut quoi, jamono jiñ toll nii.
Alaaji, waa ji est-ce que ñun tooñuñu ko te yëguñu ko?
Xam waa ji kañ dafa mel dafa ñoo mere.
Waa ji Tooñuñu ko te yëguñu ko.
Mën naa ne de, parce que nii mu yeewoon nii moom tey doy na waar.
Te moom da suñu heure bi rek lay taal.
Moom la wala keneen la? Est-ce que kii du ki nekk ci bant yi gisoo ko? Fi ab machine la yor de.
Déggal lool.
Waaw. Mënuñ ci dara de. Waaye tey mu ñu koo ñaanal tuuti waay.
Ñaan non, day bënn rek.
Alaaji, kii est-ce que yabaluñ ko?
Day bënn donc bënn bën bën bi jàllee rek mu bàyyi.
Non, bënn bënn may ñu nga bënn bënn.
Benn bën bën lay bënn.
Ku la wax benn bënn bënn la?
Non, miir lay bënn.
Demal.
Non, bënnut miir de.
Ah kay, lii miir la.
Non, day bënn rek.
Doy na waar.
Dégg ngeen loolu.
Waaw, xam nga lépp loo gis.
Alaaji bu kon ne
Maanaam période bi mu wax bi Samba Biagui di wax lii, ànduma ci période bi muy wax lii. Di wax ne may leen nañ may journaliste yi. Parce que loolu dafa mel ni kiiwut. Xam nga. Nañ ñu ko wàññil sax moo gën a yenu maanaa li Assane wax. Bu ko defee ku nekk daa dee am loo xam ne moom nga joxe. Parce que réew mi non, réew mi tolluwut fi mu toll nii fu mu mën a mayee. Bay yëkkati di maye.
Ah, réew mi daan maye te yàgg ci maye.
Non non, waaw, mais c'est que tolluwut foofu fi mu toll nii.
Yow Alaaji, ñaata nit nga ci télé ak rajo yi ñu may leen ay
Xam nga tey journaliste yi, non non, c'est que tey soo joxee journaliste yi may leen, xam nga boo yoree état, boo xasee ba jox journaliste yi ñu ne may nañ leen, di nga jox ñeneen, ñeneen danañ taxaw ne ñu nit fii, ñu nit fii, ñu nit fii, ñu nit fii, ñu nit fii. Comprendre nga?
Cité mbër yi.
Jamono jiñ toll nii li gënoon a yenu maanaam ñu ne ah lii kat nañ ñu ko wàññil, parce que réew mi nga xamante ne bi tey dañuy wax ne sénégalais bu ne loo mën a yëkkati ngir participer.
Ah oui.
Léegi yow nga bëgg a toog fële ne may leen, c'est que journaliste nag vraiment nag dañoo yàgg bëgg lu yomb. Vraiment loolu tamit aussi tamit dafa yomb trop quoi.
Yàgg na am
Waaw, dafa yomb trop parce que fi mu toll nii nit ñi il faut que ñu jéem a xool comment faire ku ci nekk ñu il faut que ñun ñu connecté quoi, comprendre nga. Ñu ne ah lii kat lii ñoom li ñu war a wax mooy na gaaw nañu fexe kii li nga xam ne moom lañ leen ci laaj. Bon, te xam naa ni état bu leen koy joxit dana leen yombalal yëf yi, waaye nag nañu dugal lenn. Waaw, nañ dugal lenn.
Ah oui.
Waaw, buñ demee ba nga xamante ni bii kiy jaay ci mbedd meeg yëpp ñi ngi xool nu ñuy def ba mu mën a participer ci réew mi. Yow bëgg toog foo toog ne bu nañ ma jox lii, buñ paree ñu ne na te ñu ko fondement wal. Fa lañ jëm di boo leen mayee terrain ñu ne fondement, est-ce que mënuñu ko defal kër, est-ce que mënuñu ko defal lii, est-ce que mënuñu ko defal lii. Finalement daanaka loolu nag il faut que tamit ñu génn ci. Waaw, parce que pareen saay am na yoo xamante ni bi man jàpp naa ni wax ji nii lii mu wax nii moom méngoowut ak jamono ji période bi. Am na fu réew mi doon toll nag ñu ne ah nañ jël kii defal ko lii, loolu mënoon na ne.
Alaaji, réew mi yàgg nañ fi dimbali ay nit.
Waaw, ñooñu dañ daan làqatu rek, dañ daan def, dañ daan liggéey te defuñu dara, dañ doon wax ne dañuy liggéey defuñu dara. Léegi nag di neexal ñu waxkat yi. Waaw, neexal leen parce que ñoom ñooy nekk ci kii, bu ko defee ñu naan way président de la république, vous savez, may na ma defal nañu lii, li mu liggéey lu am solo la, gis nga li mu defal journaliste yi, di la ko waxal. Ñii cherché wuñ loolu quoi. C'est pour les prochaines élections rek looloo tax ñu daan wax yi, mais fi mu toll nii loolu bokkut ak jamono ji parce que yi ñu fi daan may yëpp tegut fenn. Am na yu bari yoo xamante ne bi dañ ko doon may son bu fenn la tegut, wax dëgg fa Yàlla.
D'accord.
Waaw, parce que am na yoo xam ni méngoowut ak fi réew mi toll quoi. Fi réew mi toll man lii discours bi ku ma ko discours loo woon sax du ma ko wax. Lii sàmm bi yàgg def déedéet.
Mais presse li mu defal Sénégal lépp waruñu leen a fayee loolu, jox leen ay kër.
Presse ba presse lan la defal Sénégal?
Xam nga maison de la presse ka ko jiite ñoom ñu jël leen jox leen ay kër ak yooyu.
Ñu jox leen ay kër.
Ñu jox leen ko laa wax.
Waaw, mais c'est que ñi waxuma ni mérité wuñ wala ki, mais fi réew mi toll laa la wax quoi. Réew mi fi mu toll laa wax man. Comprendre nga?
Waaw.
Réew mi fi mu toll. Mën nga boo bëggee jàllale sa message mu jàll, li Assane wax moo gisuma lu ko gën. Ah ñun de wax dëgg fa Yàlla ak fi réew mi toll, bon bëgg nañ état bu ñu même bu ñu koy jox mu wàññil ñu defal ñu ko lii, comprendre nga. Mais moo gën ngeen bu kenn génn dërëm.
Bu kenn génn.
Loolu la wax di. Bëgguma kenn génn dërëm. Président am na ay moyens ngir def ko, déet président fi mu toll dafa am ay moo dafa dafay wut ay moyens ngir defar réew mi, mais pas pour defaral ñenn ci réew mi rek noonu.
Comprendre nga?
D'accord.
Yow barki dem syndicaliste yaa ngi fi kaas. Ku ci nekk ñi ngi kaas pour ay kii yu ñu leen jox. Ñu ne leen muñal leen ñu. État ne muñal leen ñu fi kii. Comprendre nga? Léegi ñu jekki-jekki ñu ne may nañ presse ba ay kii. Xam nga loolu yéen wut méngoo wut quoi tamit. Logique wut.
Ah mais alaaj nag bañ xamee suñu état yi ba léegi ci maye lañ dëkk. Maye maye.
Oh loolu et ñooñ dañ doon caaxaan rek. Dañ doon caaxaan rek. Ñan lañ doon may? Daawuñu ko may sax la plupart ñi nga xamante ne bi yelloo nañ ko dëggantaan. Ñi nga xam ni mën nañ leen
Logement sociaux yi fu mu toll? Wala amoo Amoo ci xabaar?
Gaa yaa ngi ci. Ñu ngi ci de. Kii Balla Moussa Fofana mi ngi ci de ah.
Démarré na. Démarré na. Démarré
Ah ñu ngi ci ah.
Man de
Non, mi ngi kii ah, mi ngi lool de.
Su ma si amul doxut.
Non, loolu amul, loolu du lu ñuy maye de yow itam nag.
Ah le sa sërso yi.
Du lu loo xam ne dañuy dem de maye de.
Waaw, da ngay dem joxe say këyit ak yooyu la ñu jox la, après yow nga kii.
Yooyu de mu kii moom léegi location bi léegi gars yi rek la de.
Ah xam bu ñu defalee noonu rek ñun ñëpp ñuy génn dem sa location yi dinañ dem bay ub seen kër yi wala ñu koy def ay yarukaay ginaar, kenn ku nekk sa kër lekk nga fa yare ginaar.
Bu paree-
Non, duñ ko def fajukaay parce que chaque jour asa dina am ñoo xam ne dañ soxla location yi. Mais boobaa dana wàññeeku.
Day wàññeeku.
Wàññeeku.
Location bee wàññeeku.
Dana wàññeeku.
Non, day wàññeeku.
Xam nga tey jii yii yëpp ay mbir la yoo xamante ne bii tey mën na dimbali kii parce que même ba ci maison kii loolu la. Mais jamono biñ toll nii moom nañ fexe rek ñu kiiwal leen ko quoi.
D'accord.
Ñu wàññil leen mais buñ ñee buñ joxe dara.
D'accord.